Woon yi kan la? Non, kii dama ko jël. Waaye kii xam nga coupé ko waaye. Lii tax boo nekkee artiste da ngay xaw a sonn quoi. Kar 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 kar. Quand même may tuuti ma dallu. Waaye yow. Oh. Ndey Daba xool, Ndey Daba. Waaye kii duma ko jël waaye. Ñii dañ lay woo kar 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 kar. Oh, kii duma ko jël waaye. Coupé na. Ama dellu sama liggéey quoi. Ah. Oh, tot tot tita merde. Wal Yaasin. Donc kii duma ko jël waaye. C'est ah. Oh. Ay, duma la jël waaye. Non, man damay mujj changé piis, wut beneen piis, ndax instant bii sama niveau yegg na foo xam mënatu may jël yenn appel yi quoi. Surtout ma numéro bu ma xamul du ma la jël quoi. Kar kar. Wala booy bi moom jël raxas ko oto bi moom day woote chaque instant. Xam naa maay, xam naa maay. Maay du la jël tey, da ngay xaar. Mike. Ah, boobu ba léegi maa ngi ne ci biir. Dégg naa appel bi woote lu toll ci 100 appel, wuyu wuyu benn appel. Papa, xam nga rek damaa xaw ma wax ma leen noonu waaye da ngay fen gauche, da ngay fen droite. Damaa xaw a xar rek papa. Mike, li lay war a suli ak mbokk yéen artistes yi, ku ci commencé toj ñetti fan ñeent rek buñ lay woo nga naan damaa xat. Wuyu leen ñii. Am na ci ñoo xam sax ndeysaan boo demee ñoo daan partagé. Waaw, ñoo ma doon partagé si. Yow xanaa xalaatoo Aline Mbaye Nder? Aline kan? Aline Mbaye Nder ku daan jot 400 appel. 400 appel la doon laal. Dem ba mu yàgg 300 appel mënatoo koo am. Dem ba mu yàgg un appel mënatoo koo am. Léegi laalatul dara. Day dem ba benn saa muy woote seen waa kër naa leen bépp leen ma ba xam sama téléphone amul problème. Téléphone am amul problème de. Sénégalais yi nin lay ajee noonu lan lay tegaate ci suuf.
Dëgg du rombi nopp.
Ay waay, milieu bi loo ci nekk nekk baar la rek, waaye yàgg yàgg day wàcc. Barke bi yow man xaamal ak bar. Papa, xam nga ñun dañuy xam du ñu am temps, du ñu am temps nangam sàngam yaa ma gën a xam. Yow ñii bi lay woo loo doon def? Saa bi defuma dara, damaa toogal di sinap rek ñu ñëw yàqal ma. Sinap kese nga naan dangaa jàppoon. Ma ne wax ma leen noonu waaye. Di nga bañ a wuyu ba bañ a wuyu sa wërsëg. Am na ci koo xam si xamoo lu mu lay doyee. Mën naa am procès, mën naa am ay xéewal, mën naa am dafa kontaan ci yow ci rab bii ngay def ba bëgg laa defal xéewal. May jëlal téléphone. Waaw, ma wuyu. Foobal téléphone. Papa, ah. Allo, waa, ça va? Kooku? Ah, dem xaan daga mu lépp jàmm. Waaw, gis naa appel yi boobu léegi, xam nga numéro bi enregistré wu ma ko moo tax quoi. Ah. Papa, dama bëgg kii coupé gaaw. Ah.
Buy ki yow.
Sama numéro. Oh. Transféré nga ma fii 200 000. Waaw, jaajëf waay sama waa ji.
Xam nga
Non, damaa jàppan nag. Damaa jàppan nag, daa am lu ma doon liggéey quoi. Jaajëf waay. Oh papa.
Xam nga foofu baax na. Woo la may la xaalis, xam nga baax na.
Bis ni ki tey appel bu ma mën a jël ma, bu ma mën a woo ma jël la.
Transféré nan la xaalis. Dama rek.
Appel bu ma mën a woo dinaa ko jël. Ñoom ñii dina woo ñoo ñu yóbbu fanu dem. Wax nga dëgg papa.
Maa ngi li may mujjee wax ak yow. Maa ngi lii léegi wa rasuli ak mbokk. Barke bi yow man xaamal ak kabar ak Soda Diagne ma may wër. Man sa baay day bu ma nekkaan artiste ku ma woo ma jël. Mike jël jël nit ñi te Yàlla tax. Doomu aadama yi nag man bu doomu aadama yi am nañ fulla ju toll ni joo xam si soo leen faalewul faalewu leen faalewul la, soo leen yëgul yëgunu la. Jërëjëf.
Wax nga dëgg papa. Jeex na bis ni ki tey. Yéen sama mbokki artistes yi, ku leen man di woo dee leen ko jël, dee leen jël appel yi. Ah, Aline Mbaye Nder, ku ma woote dinaa la jël.